Bokk ñun ñëpp muy bésu bànneex bi Zarko amee. Tey du ñu la laaj sa diggante ak Zarko wala sa teewaay fii, waaye dafay jaadu rek Sa Touba fàttaliwaat nit ñi wóllëre bi nga xam ne wóllërante ne ko ak ki nga xamante ne moom moo di Zarko.
Waaw, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm suñu waajur, ñu ngi nuyu bu baax a baax kilifa diine yi ci réew mi yëpp, di ci jiital sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, Yàlla sama borom bi yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem kilifa diine bu ne ci réew mi. Noonu la ñuy nuyu itam Cheikh Abdoul Karim Mbàkke borom Makarimal Akhlaq, di ko ziar bu baax a baax ak njabootam gépp, bàjjan may ñu ngi koy ziar ñoom Seydina dëgg Yàlla naañ ñi Xaadim Fall Galas Jatara, mboolem ku nekk biir kër sëñ Abdou Karim rek, am ni Moustapha Yées, ñëpp rek ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waa kër sëñ Aliou Mbacke ñu ngi leen di ziar, maam Thierno Mbacke, sëñ Modou Mbacke, sëñ Fallou, Cheikhouna, ñëpp ñu ngi leen di ziar rek, sëñ Mamor Mbacke ak Baye Jiri Mbacke borom léegi léegi, Cheikh Thioro Mbacke ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ñëwee ñëpp daal, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Sa diggante ak Zarko.
Non, kii sama diggante ak moom, li may wax rek, dañoo bokk lu ñu mënta séddoo, dañoo bokk Serigne Touba.
Ndeysaan.
Ba pare du tey quoi, démb la. Boobu melu ma nii, moom melut nii.
Ndeysaan.
Boobu mi ngi nekk Rock Énergie, ñu doon ànd di demandoo entraînement, di defandoo lépp.
Ndeysaan.
Xam nga tey li gën a jafe, man Yàlla daf ma dimbale ci benn affaire, mooy ñi nga xam ne ñoom laa doon defandool foofu àdduna bi Yàlla ñëw ak ay dogalam, ñoom biñ ma nattee ba xam man maay kan, ñoom ñëpp ma nangul, nangu dogalu suñu borom bi sama jëmm yi, ànd ceeg man nag, jox ma wàcc waay ba mu mat.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Man nag dama doon nit koo xam ne ku ma yëg rek yaa ma moom, te moom daf ma yëg. Day jóge fii, Zarko day jóge fii ñëw ba sama kër Touba.
Ndeysaan.
Combat itam avance bu mu jël balaa def dara daf may woo, saa jël naa sama combat ak diw.
Ndeysaan.
Ma ne ko compétir, man dama bëgg li mbër yi am ci àdduna nga am ko, man dama bëgg nga am teraanga comme mbër yi, man loolu kese laa lay yónnee.
Ndeysaan.
Day am combat woo ma, ñaata laa lay dugal, ma ne ko bu ma jox benn dërëm yow Zarko. Zarko ak Moodu laa seqal ñu am combat, du seen juróomi dërëm bëgguma ko lekk, man maay jël sama xaalis def ko ci
Ndeysaan.
ñoom ñaar. Day wax ma ne ko Zarko, mu ne ma ne ko lu mbër di am da nga ko war a am, wutal oto, wutali kër, defal lii, teraanga yi mbër yi di am da nga ko war a am, parce que yaag ñoom la woon, parce que loolu laa ko yéenee, loolu moo ñu boole.
Ndeysaan. D'accord. Mais ça gis nañu léegi Zarko ak manager am As daan nañu gis ci réseau yi fan yi jàppal bàyyi balaa am.
Mooy yooyu ay kii la rek, xam nga tey gars yi moom buñ tàngee lu leen neex la ñuy wax, xam nga. Mais ñoom ñaar xamante ne ñoom ñaar ay di nga As moog Zarko bu ci dugg yaa ji des, parce que gis ngeen yéen a gisal seen bopp liñ fi jot a dund lépp.
Waaw waay waay.
Yaakaar naa bu lu ñaaw amoon seen diggante loolu duñ ko dund. As toppewut Zarko xaalis, Zarko jàppewut As ménageur, xam nga lan la ko jàppee? Nijaayam la, papaam la, grand frère am la, yaa ngi dégg, léppam la. Barke Alxuraan, billaahi wallaahi taala, jàppalu ko yooyu quoi.
Ndeysaan.
Nit ñi nag xam nga chaque jour ñooy yokk, gis nga ba méttee ñoom ñaar la woon. Zar moom xam na bu baax a baax, parce que it waxtaan nañ ci lu bari. Am na fooy toll doo gis kenn. Soo demee ba commencé nag, Yàlla commencé la waat dimbale, nga commencé waat gisaat yeneen yoo xamante ni kenn ku nekk commencé waat di ñëw di la tàqaleeg say nit yi démb. Non, non, bañal loolu. Gis nga nit ku la tàqaleeg sa nit mi ngi ànd ak ay nitam. Gor li mu war a gën a moytu mooy ku lay indil.
Wallaay wallaay.
Képp ku la indil dana la yóbbul. Su ma ñëwee ci yow naan la diw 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 diw, su ma demee ci diw moomu damay dem naan ko diw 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 diw, li ma jëlee ci yow bu ma demee dama ko yóbbul. Moo tax képp ku lay indil rek boobu nga ragal ko. Kuy ñëw di la wax ci nit, waaye diw laa romb fee muy wax ci yow wala nangam ak nangam wala diw waru leen a def nii, képp ku koy def nit doomu aadama rek, kooku yow sa jëm bopp bu dee nit nga da nga ko war a ragal. Dama koy faral di wax chaque jour, mbub moo sol jotu la bu ko solal sa nawle. Te li gën a bon ci àdduna mooy kuy féewale ay nit, xool ñaar ñuy ànd ngay xool luy yàq seen diggante. Loolu lislaam sax da ko bañ, da ko sib, bañ na ko. Da ngay boole, ngay waroo tàqale. Diggante Zarko ak As ku ci dugg yaa ciy des. Ndax xam naa ne As lim nangul Zarko bariwut ñu mu ko nangul.
Ndeysaan.
As dama xam ne position bi ma taxee ci diggante Zarko ak Moodu foofu la taxee moom, xoolul seen dara. Lu xoolal buñ tëddoon ba 3 heures du matin lu ko ci waay doxloo ji ma jóg dem doxi ko ñëwaat.
Ndeysaan.
Loolu man xam naa ko bu baax a baax, parce que xam naa kan mooy As, parce que ñun dañoo yàgg quoi, ñun suñ biir ay As, Zarko, Moodu yooyu noonu du tey, dafa yàgg trop vraiment.
Sa yaa Oustaz Modou, ñu bari ne dafa pause, ñi ne bàyyi na. Tey en tant que koo xamante ne jege nga ko, Modou gisuñu ko mu jël benn avance wala dara.
Mais xam nga loolu tey, mais xam nga yéen a ngi dégg ñu ngi wax ay combat Moodu moog diw moog nii mooy naa Moodu. Xam nga tàllal ngeen ko micro, journaliste tàllal ngeen ko micro, néewu leen bàyyi naa làmb, damay noppalu la leen wax. Te yéen nag wax dëgg Yàlla Liggéey boo gis am na samedi ak dimanche. Am déet. Modou dafa def loo xam ne benn VIP musu ko def ci histoire làmb nag laa la wax.
Muy
Mooy 2 mois nga xool ñaar ñi nga xam ne ñoo gën a taxaw ci làmb nga bëreeg ñoom. Ñaari xale yi gën a fere ci làmb nga jël leen bëreeg moom ci moins de 2 mois. Ah, xool leen rek. Mais loolu tam dafa metti, bu ci jógee nag du pare du noppalu tuuti, mun a satisfaire njabootam tuuti tamit ah. Mais ay fan sam sax dañoo sonnoon yéen pression bi nit ñi doon dund dong ak coow léegi yooyu rek doy na sëkk. Mais nag il est temps mu noppalu tuuti, amaat tuuti hygiène de vie, door a duggaat ci làmb nag. Waaw, loolu la rek, mais du dara.
Ñu bari ne Modou day xaar Balla Gaye mook Tapha Tine mu dogali.
Non, Modou Balla Gaye ku koy xaar laa wax ci histoire làmb, képp ku koy xaarati boobu nga gedd làmb te xam ne dootoo ko gis.
Dootuñu bëre.
Loolu faat na. Balla Gaye bu rangé la woon nii ci làmb ñëpp daan ñëpp dootul bëreeg Modou. Modou dañoo xam Modou. Modou nitu kàddu la. Modou moo génne ci làmmiñu boppam ne, dama bëgg ngeen déglu mu baax, Modou moo génne ci làmmiñu boppam ne VIP yi doy na, mayeetut revanche, jëli juut revanche. Xaw ma ndax dégg ngeen moo la déet.
Ñu bëreegul rek ñu mës a bëre.
Képp ku mës a bëreel booboo nga xam ne seen mbir afaxa jeex na.
Kon Modou Lo Boy Niang ak Ama Baldé mi Modou Lo daan duñu leen may revanche.
Non, dogo naa dogo dama ne la ku mës a bëreel ku ne rek booboo nga seeti leneen loo def kay. Modou Gueye fépp fu mu jaar jàll fi mu toll nii pare na ci li ko des ci carrière
Mais prochain adversaire Modou Lo kan lay doon? Reug Reug moo fi nekk, Siteu.
ah.
Reug Reug moo fi nekk, Siteu. Tey Modou du bëre ak Siteu si nga ñu ne kan.
Non, yooyu du ma ci wax parce que mooy li may wax rek. Gis nga man am na yoo xam ne question jàmbur la, bëgguma dugg ci ay vie privée jàmbur, diw dana bëreeg diw du bëreeg diw, comprends nga? Yooyu man du ma ci bëgg du sori daal. Li ma maîtriser daal dinaa ciy wax. Xam naa seen relation ñoom ñaar, xam naa itam ne wax dëgg Yàlla magu Kader, magu kii Siteu boo xam ne ñoom ñaar ay mbokk lañ, moo takk rakku Modou Lo. Kon kooku mbokk bu famille la. Te jouru takk ba Modou ma nga fa woon, Siteu ma nga fa woon, ñoo bokk ñun ñëpp ñu toogandoo, man Modou, Siteu, Papis, ñoom Kader, ñoom ñëpp ñoo nekkandoo ci salle bi. Te Siteu daan na ñëw moog Modou ñuy gisante lu bari. Combat Modou Siteu bàyyi na yitteem ñëw ci cimikaayu Modou. Combat Siteu Modou bàyyi na yitteem ñëw ci cimikaayu Siteu, ñëpp di ko gis. Kon am na lu ñu seq ñoom ñaar. Léegi nag li ci des nag moom du ma ci mën a sori quoi, leen di ñaanal Yàlla rek incha allah.
Mais lan mooy secret Sa Touba? Sa Touba du mbëru Parcelles kese ñooy tudd Sa Touba. Bari na ci làmb mbër moo wax mu ne Sa Touba.
Man maay seul man maay seul marab bu nekk ci milieu làmb, mbër yëpp bëgg a liggéey ak man. Man awma secret, Serigne Saliou kese mooy sama secret. Ak beneen bi ci topp mooy dëggu. Lu ma leen di wax lu ne lu dëgg lay doon, lu mu munut dama naan la munuma ko, nga dem seeti leneen. Man du ma triser, du ma nekk di neng nengal dara, parce que li ma war a am ba ma amee 40 guddi sama biirum ndey la ko Yàlla sàkk, dama koy am. Moo tax benn mbër bu ma jaral wax la lu dëgg amul. Yàlla nag di ma suturaal sama diggante ak ñoom. Saa yu ma wàccee ànd ak ñoom, su ma demee rek Yàlla suturaal ma ci. Ma koy sant Yàlla bu baax parce que kenn mënut, Yàlla rek a mën. Gis nga fii lu waay def mu sotti Yàlla neex. Du ma tàyyi ci di ko wax. Ñi naan neex Yàlla am, naqar Yàlla am sax dañoo réer. Seeni bàyyi leen fi jiitu fopp te dem nañ te kenn jëlu leen ko dul Yàlla. Lu waay def mu sotti Yàlla neex, Yàlla doo nga fi nekk. Yàlla nag moo may suturaal di ma booleeg ñoom, may ànd ak ñoom, Yàlla di ma ci may ndam. Ma koy sant Yàlla, lépp dama koy delluwaat ci loxo Yàlla rek. Loolu kese la, mais du leneen quoi, wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ngi la koy delluwaat baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sama niti bopp yi nga xam ne ñoom laa àndal.
Ndeysaan.
Di nuyu itam vraiment papa mi sama xarit, xam nga, ak Galaay sama chauffeur, Galas mi sama rakk la, Modou Anta sans frontière nga xam ne maa ñoom a dëkk Xaayim Anta. Maa ngi nuyu ñëpp di waxaat promoteurs yi nañ gën a bokk ndey bokk baay. Ay nit buñ mënta tàqale ko dañuy jéem a ànd.
Mais saa nga baal ma foofu nga tu laal noonu dafay mel ni Gaston Production ak Albourakh jamono ji nit ñi ñi ngi wax ni defante bu metti dafa am seen diggante.
Waaw, lan moo tax nga taamu ci ñaar ñooñu?
Non, parce que dañu ko gis ci ñaar ñi mu gën a fës foofu
Non, man loolu gisuma ko, wax dëgg Yàlla, li ngay wax noonu gisuma ko.
ci ay xëccoo combat.
Dama lay wax benn affaire, ñooñu li ñuy war a am am nañ ko. Promoteurs yi ndaw yi nga xam ne ñoo nekkagut ci foofu ñoom laay waxal, mais gis nga ñooñu man dégguma seen problème, amuñu problème.
Mais saa ñu ngi gis ay combat yoo xam ñu ngi koy xëccoo seen diggante.
Waa xaaral, mais xëccoo, mais yow loo gis lu ne tey àdduna kay, loo gis lu ne xëccoo la. Julli gi sax am na ñoo xam ne ñooy xëccoo doon imam, am ñoo xam ne ñooy xëccoo nodd gi. Am déet, loo gis lu ne kay doomu aadama kenn ku nekk bëgg-bëggam la. Combat marchandise la, ñoom mbëri ay marchandise yu jaay lañ. Promoteurs yi yor seen xaalis, am ay sponsors yoo xam ne dañ leen di proposer ne leen combat diw soxla naa ko, combat boobu laa soxla, mais ñoom dañu ciy jéem a def ay démarches pour ko, waaye comme kenn mënut a lekk lu doonu sa wërsëg. Gis nga dama lay wax benn affaire, muy Aziz Ndiaye, muy Baye Ndiaye Alburax, muy Makan, muy kum mën a doon ci àdduna, Lii ñuy combat yi ñuy tëgg nii jiitu woon na seenu juddu ñoom. Lenn lu nekk Yàlla tracé woon na ko teg ko seen loxo bi. Bisi journée yooyu yëpp seen loxo lay tegu kenn ku ne. Moo tax gis nga nit ki nañu dellu si waat xel yi. Te ñi nga xam ne ñoo nekk ci diggante gars yi ñu jénn ci. Saytaane yi nga xam ne puusuñu paasuñu nañ bàyyi, nañ moytu loolu. Yàlla rëbb na koy féewale ay doomu aadama. Dem ci kii wax, dem ci kële wax, loolu jullit da ko war a moytu. Di nga promoteur yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Aziz jën ñëpp gis nañ ko mu jënn. Père Gaston jënn daal ne Aziz sama doom la. Makan mi frère am la. Ni ma juree Makan noonu laa ko juree. Te Aziz Ndiaye ñun li ñu xam ci moom mooy amul problème mu àdduna. Am na yoo xam ne nekku ci. Rakam Baye Ndiaye it xam nañ ko bu baax a baax. Kon léegi lan mooy problème bi? Ñi nga xam ne ñoo ne ci diggante yi nañ ci jénn. Am na ci diggante jamaïcain ak foofu. Yaa ngi dégg Makan? Am na ñu nekkoon ci suuf di wax nañ moytu yooyu noonu. Parce que gis nga tey di nga promoteur yi kaay ma wax la benn affaire de, ku nekk seen biir itam di leen jaxase wala dara, bu ñuy àndaat ëllëg doo ko fekkee te après yow yaa ciy des. Ñu dem ba trouver nag, trouver xam kan moo nekkoon seen biir, ñu di la ko xoolee bàyyi la ci biir yow. Nga lan ngay mujj doon seen biir? Day metti ci yow, saytaane ngay mujj doon. Bu ko defee nga xat la nga daan am ci ñoom dootoo ko ci am. Déedéet. Bu ci kenn bëgg lu neex nit ki ba dem di ko wax loo xam ne du dëgg. Bu ci kenn bëgg lu neex nit ki ba koy defal loo xamante ni leer na leer Yàlla ne yow lii ngay kii nii déedéet. Fallou Ndiaye diggante ak Petit promoteur ay frère lañ. Petit moo daan tëgg Siteu bu Ngor, moo ko daan tëgg. Tey Yàlla dogal Fallou Ndiaye ñëw tëgg ko. Lan mooy coow li? Bu leen kenn féewale, nañ leen boole. Petit kaay, Fallou Ndiaye sa frère la. Lii tey daa doon sa wërsëg bii passé yow yaa encaissé, kii tey moo encaissé, kaay. Taaj leen ñoom ñaar ñu toog. Fallou lan mooy seen problème yéen ñaar? Yéen ngeen ay talibé bokk métier mi, kenn ku nekk sa wërsëg nga jël, kenn mënu fee jël wërsëgu morom. Sàcc sax daa yàkkati wërsëgam, ndax lam làmb ci poosu jàmbur jënd ko sax jour boobu mënutoon a tëdd ci lal te jotu ci. Li nga war a tegu sa loxo bi allah kulli alin da nga ciy jot. Kon lan mooy problème bi? Mais dafay am loo xam ne bu amee day mel ni gëmatuñ Yàlla. Nañ dellu si waat xel yi ci Yàlla suñu borom bi te xam ne Yàlla mooy dogal, mooy xool lu ko neex mu def ko. Kenn mënu fee jël wërsëgu kenn. Nañ koy rafetal. Am na yoo xam ne jëru ko. Beneen bi ci topp mooy ñun dañuy ñëw ci milieu làmb. Beneen bi ci topp li tax may wax lii, dañuy ñëw ci milieu làmb, mais dama bëgg CNG ñu gën a defaraat làmb. Li tax ñu gën a defaraat làmb na mooy nañ respecté làmb, nañ respecté mbër yi. Li tax boo déggee nag ma ne nañ respecté mbër yi, mbër yi ñoo bokk licence bu ñuy dagg. Kii bëree premier combat ak kii bëree grand combat. Gis nga Modou Lo licence bi muy dagg moom la Laurent Ndiago di dagg.
Dëgg la.
Ndax dégg nga bu baax ma wax ni buñ mënee indi VAR ci làmb Modou Lo, nañ indi VAR ci combat Laurent Ndiago.
Effectivement.
Ndax booy itam làmb day metti ci ñoom, mënuñ leen indil ñee VAR, duñ indil ñuy VAR. Tey ay problème di ci am yoo xamante ni loolu itam dafa metti. Nañ ko yemale. Làmb ju jot bu ñuy ñëw làmb nañ indi VAR bi teg. VAR c'est simple, seen site yi la rek da ngeen di ñëw teg ko, bu jeexee de ñu ralenti ko kii. Combat Wës Jàmbaar bii passé nii fee du ci téléphone lañ wane, lañ ko wane mu dem.
Waaw, gis nañu loolu.
Lan moo tax mu dugal foofu noonu recours bi ñu jë nanguwaat victoire bi joxe ko? Ah léegi comme que loolu am na kay nañuy indi seen i VAR di ko teg rek, loolu metti. Te beneen bi topp yow ñoom ñoo tëgg làmb jooju mise bu toll noonu 5 millions ñu teg ko. Lan moo tax mënuñoo indi VAR ñëw teg ko te site yi fees fa dell? Nañuy xoolaat bu baax a baax, yemale lépp. Nañuy yemale. Gis nga nit boo jiitoo da ngay xool ñëpp nga boot leen, mais munoo boot ñii bëgg a bokk ñi, ñenn ñi nga ne leen dox leen topp sama ginnaaw, loolu c'est impossible. Bootal ñëpp bala nga tëdd njaaxaanaay, ñëpp féete la kanam.
Ñu bari dañuy wax ni ci bés boobu mbër mi di général Malika dañu ko àtte ñàkkal.
Waaw, parce que parce que non, man côté yooyu yëpp du ma ci wax, parce que li tax du ma ci wax mooy li ma wax bëgguma ko ma mere.
Li ñu nangul adversaire woo jàmbaar moom lañu ko bañal.
Man xam nga li may wax, man li may wax mooy ci liy defar làmb laay wax. Est-ce que comprendre nga baax na ma? Ci liy defar làmb laay wax. Weuz Jàmbaar, général Malika war naa mën a daan, nu mu tuddati sax, général Malika war naa mën a daan mbër bi nu mu tuddati, ordinateur war na ko mën a daan, parce que ñoom ñaar bëriwuñ du tey rek.
Ordinateur.
Mais li gën a rafet mooy dama ne la VAR bi laa wax, nañ koy respecté ci làmb yi. Comme que commencé nañ ba ko indi, nañ koy respecté ci làmb yëpp. Làmb bu jot nañ ñëw tegal leen VAR mu jeex.
Bu ko def werante du am.
Buñ ko defee problème du am.
Dëgg la, effectivement, effectivement.
Ah nañ ci jàpp bu baax a baax, waaye nañ defar sport bi, parce que ñun Sénégal sport bi lañ am de, làmb lañ am, mooy suñu culture nationale. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Yéen journalistes itam ngeen moytu itam bu baax a baax dem jëli nit mu wax ci nit safaan, nga dem jëliwaat kooku ngir bëgg histoire. Parce que day dem ba toll foo xamante ni yéen fi leen Yàlla sama borom di canal ji ngeen li ngeen di def nii da ngeen ciy liggéey, mais da leen ci jaamu wala Yàlla de, da leen bàyyi wala xel loolu. Nga ñëw jël si benn saa Touba mu wax ci kenn dara, Nga woo ko téléphone ne ko Sa Touba laa jëlee woon léegi, am na lu mu wax ci yow, ndax ma ñëw jël si la. Mu ñëw nga fa avant ngay taal caméra yi nga ne ko wax na la nangam, yokku xar mi karaw ngir bëgg say vie. Nit mënul jël lu dul wërsëgam. Dee leen ko rafetal. Parce que am na ñoo xam ne mën nañoo wane ci ñoom ay exemple ku mel ne Lamine Seck Lutte TV, ñooñu da ngay ay référence lañ. Dañuy dem jëli nit te doo dégg lu ñaaw. Buñ am na ci loo xamante ni xam nga am na ci loo xamante ni ñoom da ngay dégg ne am na dégg nañ ñaar ñu am problème sax ñu fexee nu nekkee ci jàmm. Yooyu noonu dafa mat a bàyyi xel. Comprendre nga? Ay bookar gars yooyu dañuy kii, ay Modou Mbaye dañuy defar. Yooyu nañ ko bàyyi xel. Parce que bu ngeen métier bi ngeen nekk ni dafa xaw a doy waar. Des fois am na journaliste yoo xam ne lan moo tax ñuy am sens interdit ci yenn kër mbër yi? Parce que da nga ñëw wax loo xamante ni ci kër mbër, wax jooju senn ba yegg ci kële. Te yow or sa kanam bi nga koy wax bàyyiwul sa xel, yaakaaroon na dana fa yegg. Bul bëgg lu neex nit ba wax loo warut wax. Seen métier ngeen nekk, ay noobul ngeen. Ku ngeen gënut gënu, ku leen fi gënut, ku ngeen gënut gënu leen. Fii ñun ñëpp ñoo bokk yam ci Yàlla suñu borom bi. Nañ koy rafetal, xool liggéey bi nu mu gën a baaxee ñu di ko defee noonu. Bu leen kenn dugal ci lu mu leen warta dugal, bu leen kenn yablu. Bu kenn tax yéen ñu leen wutal fenn sens interdit. Ngay ñëw ci programme jàmbur wala làmbu jàmbur wala xewu jàmbur ñu naan noo diw bu mu yegsi parce que daa def nii daa def naa, déedéet. Nit ki mën nga féete fi nga féete, mais boo xasee doon journaliste yi waroo fësal yow sa mbër, waroo fësal sa féete. Parce que ci liggéey bi nga nekk moo ko laaj. Boo bëggee fu ne fu ne nga dem fa. Am na journaliste yoo xam ne tey fu kër mbër bu leen neex la ñuy dem, doo ci dégg benn détail. Mais am na journaliste yoo xam ne tey boo leen waxoon demal jëli diw, bala ñoo dem dañ koy waaj. Parce que même bu leen mbër ba waxul dara, supporter mbër ba ñu ngi leen fay xaar. Kon nañu moytu yooyu, ah nañu moytu bu baax a baax. Parce que man boo gisee ma leen wax, man dama leen a respecté trop. Parce que tey bëri na ñoo xam ne bu ñu xamee Sa Touba wala dara, yéen journalistes yi yéen a tax. Bëri na ay journalistes yoo xam ne dañ leen woo di leen laaj numéro Sa Touba. Tey man journaliste laa dëkkal Modou Anta fa Modou Anta sans frontière. Sama rakk la, sama lépp la, ñoo bokk benn kër man ak moom. Bokk Serigne Saliou, bokk leen lu ñuy dund. Ma def ko comme ku ma bokkal ndey ak baay. Comprendre? Kon tey li ma koy conseil di ci waxtaan ak moom, moom it mu may conseil di waxtaan ak moom. Modou Anta mi li ngeen di gis nii, man day toog maa ngi moom ñuy toog lu mat 30 minutes wala une heure de temps muy waxtaan ak man, ne ma sëñ bi del defee nii, del waxee nii, del jëfee nii, del defee naa. Du bëgg sax may def yenn sorties yi ngir bañ moom li muy bañ ma def erreur. Parce que communication dafa garaaw, daf may dimbale ci lu bari. Wallaahi lazim duy caaxaan. Moom moo gën a tax man pour ma yenn détails yi ma dugg ci